Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal moo neex daal te soxor. Dangay liggéey, ñu lay déstabiliser, di la turum tucc, di la liggéey. Nga toog liggéeyoo, ñu ne lu tax liggéeyoo. Yéen Zal Mbay mii di jaay ay caleçon am jom lool, bari fulla, mënoon a nekk di def leneen waaye def ko, di jaay ay caleçon. Nit ñi mayuñu ko jàmm, di ko xas, lu nekk lañu koy wax, ay watal sa poqataan yeeg. Yow ñàkk jom nag weesuwul nga fekk nit kuy liggéey, amoo dara loo koy wax, woo ko téléphone, amoo lenn loo koy wax lu dul naan kaan watal sa poqataan yeeg, ay wax yu ñàkk fayda. Sénégal doon bombe à retardement. Liggéeyuñu, kuy liggéey ñu lay déstabiliser. Bon, soxor, iñaan, iña ñetti. Sénégalais yéen a ñaaw jikko dëgg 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 te soxor. Yéen dem leen liggéey yi, génn leen ci seen yi ngeen nekk, génn leen ci seen yi ngeen nekk. Nit ñi dañuy liggéey, am ngeen jot. Soxor, iñaan, mën a duul, ràccoog tuun di duul rek ngeen nekkee. Liggéeyu leen, defu leen dara. Kuy liggéey ngeen koy jéem a déstabiliser. Zal Mbay mi bu ko neexoon tey mu nekk fii def lu naka su dul noonu, waaye bari jom, mu ngi ca caleçon ya, mu ngi ca diw ya, lu nekk mu ngi koy jaan mu jaay, mu ngi ca chaîne yaag lépp. Ngeen di ko déstabiliser, fu ngeen ko teg? Ah, du ngeen bàyyi kun dayam ñaanal ter muy belli di nayi, ngeen ne yéen kii du fi tekkee, ah, di ko jéem a déstabiliser. Yéen a soxor te iñaan. Waaye Zal Mbay ngeen fii fekk, ndax moom daa mët ba ron. Yow yaa xëytum laa naa, xanaa booy réew sax day fekk nga yor, mais yow àndu leen ak ma yoro duuli mbaam, yorul leen ko. Soxor, iñaan, iña ñetti. Kuy dem ngeen ne du dem, di ko déstabiliser ci wiiwam. Bon, soxor, sénégalais gën a bon ci àddina. E ala kama sa ala naxiraatuy sa sabali. Bref, dangay toog sa ruq di ko rukk, di liggéey, di tedd, ñaanoo kenn. Ñu bëgg di la yërëm, naan la ndey saan, di coppati di la may. Yéen bàyyi leen Zal Mbay, day liggéey. Zal Mbay liggéey rek lay def, amul jotu kenn. Ngeen di ko xas, yaa xayti mu laa naa yéen xasit dina xaste. Yéen mun ngeen nekk ay xasit di xaste, ay xasit ngeen ba pare di xaste. Fu ngeen ko teg? Ah, booy ree wala ngay impoli day fekk nga yor so, fekk nga yor sa kër, yor sa oto, yor sa xaalis bu ne muut. Yéen yoru leen duuli mbaam, àndu leen ak ma yoro. Réew bay bëgg a dee, nekk ci TikTok bi di saaga ay ndeyek. Kuy liggéey ngeen koy déstabiliser, di ko wàññi. Fu ngeen ko teg? Ah, da ngeen yaakaar ne mun ngeen wàññi nit ñi ba déstabiliser leen ba ñu bàyyi seen liggéey. Dañuy gën a jàpp fi ñu jàpp di liggéey, ndax liggéey rek a wóor. Dem leen liggéey, génne leen ci seen yi ngeen nekk. Ñàkk ngeen fayda, ñàkk personnalité ak dignité. Kuy dem ngeen ne du dem. Sénégal ngay gis kuy liggéey duñ la encouragé, di la wax ay wax pour nga découragé. Nit ñi dañuy liggéey, nekkuñu fi di fo. Bàyyi leen nit ñi ñu liggéey. Ku amul loo liggéey nga dem toogi fale ca xaj di duul di day. Ah, doy na.